Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi bukratan wa asila, wa la ilaha illa Allah. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inna Allaha allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasul faqad faza fawzan azima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki waa Raleigh yépp ak képp kuy déglu vidéo bi le. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di wane ne njub ci loxo Yàlla la nekk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, ñu Yàlla jox hidaaya, yal ñu Yàlla may istiqaama, te may ñu taqwallah. Yàlla wax na ci Alquran ay yooni yoon, ba benn ci yooyu mooy ragal leen Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla bala ngeen a uyu ji seen borom. Kon ñun ragal Yàlla lu ñu war la ci suñu wax ak suñu jëf. Kon maa ngi leen ko dénk, di ko dénk suma bopp, nañu defaraat toogaay yi, defaraat doxin yi, defaraat waxi. Kon bu loolu passé, ñu def lu gàtt rek, tuddee ko xutba, ngir jamono dafa am nu mu tëddee. Kon li bari luñ daan def dinañ ko wécci. Kon moo tax ñu def virtual xutba bile, di bëgg a waxtaan ak nit ñi tuuti. Xam nga, Yàlla wax na mu ne, "Wa ma farratna fi kitaabi min shay'in." Mu ne amul dara loo xam ne mu ngi ci, amul dara lu Alxuraan bi bàyyi. Ci benn waxtaan mu am benn waay ju ko wax, mu ne ko, "Ndax seen Alxuraan bi wax na ci yëpp?" Mu ne ko, "Waaw, wax na ci yëpp." Mu ne ko, "Waa, léegi dama la bëggoon a laaj, 10 kilo furiñ, ñaata liitari ndox moo koy jaxas?" Waa ji ne ko, "Waaw, mu ngi si Alxuraan." Mu ne ko, "Fu mu nekk?" Mu ne ko, "Nañu ànd." Ñu dem ba si boulanger bi, kii lakka mbuuru. Mu ne ko, "Ñaata liitari ndox mooy jaxas furiñ?" Mu ne ko, "Nangam." Mu ne ko, "Yàlla dafa ne, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Laaj leen ñi xam boo leen xamut." Kon maa ngi dénk nit ñi ne corona bi le du caaxaan. Docteur yi ñoom ñooy ahlu zikri. Kon nañu leen déglu, bu ñu waxee rek nañu topp li ñu wax. Waaye bu ñu dëgëranteeg ñoom bopp naan Yàlla, Yàlla, Yàlla ba mu tegee lu ne dafa am luwaa yum ko tegal, am ñoo xam ne ñoom la jox autorité. Kon ittaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla, wa ulil amri minkum, ak ñi nga xam ne ñoo am authority over you. Kon docteur yi ñoom ñoo am authority, nañ leen déglu, ñu bàyyi xel julli yi. Lii sunna la, du farata. Dem Màkka moo ko gën a doon farata. Bu ñu demee ba mun a doon aj dem Màkka doo am, kon nañu xam ne lii buñ ko defut it duñu wàññi dara. Kon nag, waaye nag kontaruñ nag ku ko def, ku am wéram, am daal matuwaay yi def ko, fa lillahi alhamdu wa sukru. Waaye ñun daal li si fi ñu ko teg ba bañ a julli mooy rek ne laa darara wala diraara, bul lor waaye bul nangu ku la lor. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm yi ñëpp te defal ñu ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu passé, bëggoon naa ñu waxtaan tuuti ci li nga xam ne mooy julli. Julli lu iid la boo xam ne mooy si iiti jullit yi, iiti jullit ñaar la, idal adha wa idal fitri. Yi mooy suñu iid yi. Kon ku demul julli ji tamit, na nga ko practice sa kër, julli sunna bi sa kër, sa celebrate ko, tooga, def li ngay def, xale yi yëg ne feet la rek. Lii moo si gën a am solo. Innamal a'malu bi niyaat. Yëpp yëpp Yàlla mu ngi koy based on intention. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk suma bopp ne julli, Yàlla mu ngi wax si inna a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. Dafa am ñu waxoon ne yonente bi dafa njàdde. Njàdde mooy ko kotof, koo xam ne amul ku ko doon. Yàlla ne ko déet, yonente Yàlla Muhammad, man may naa la kawsara.
Kawsara ñi ne géej la ca àjjana. Ku si naan rek di nga texe. Kon yal nañu Yàlla naanal ci géeji Kawsara. Ne ko waaye nag na nga julli, julli moo jiitu rey. Na nga julli ba pare locc. Locc mooy rendi, slaughter, def sacrifice pour sa borom. Kon nag ñi nga xam ne Yàlla, yow ñi laa wax ñooñu, ñoom ñoo njaade, waaye yow Muhammad, you are not cut off. Kon yonent bi ku am barke la, ba tey barke ma ngi dem ba tey. Kon li foofu liñ mën a jàng ci Suratul Kawsara mooy ne ci gàttal, julli moo war a juuti. Ñu bari dinañ rey xar te duñ julli, duñ jóg julli fajar. Te sacrifice dafa am leneen lu ñu war a sacrifice lu uteeg xar. War dañoo sacrifice jikko yu neex yi ñu daan topp, bakken bi ñuy topp. Waaw, inna nafsa la amaaratu bi suur, bakken bi seytaane la. Kon nañu sacrifice rëy si ñun, añaan si ñun, wax lu amut si ñun, jëw si ñun, soxor si ñun. Lii moo gën a nekk itte. Ngir yonent Yàlla Ibrahim dafa rendi woon bakkenam ba mu dee, mu door a am li ko Yàlla jox. Doom jooju Ismaila topp baayam. Kon ñun xale yi nañ topp suñuy waajur. Jabar ji Hajara moom it topp jëkkëram, Yàlla may ko lim ko may. Kon lii mbir mi yëpp du enjoyment rek, dañu war a jàngee ci li xewoon ba tax feet bi la am. Baay ju toppa Yàlla la, baay ju topp boromam, Yàlla sant ko mu def li Yàlla santoon. Doom ju baayam sant mu nangu li koy baayam sant, ak jëkkër jabar joo xam ne du dajji wala du teggi waxi jëkkëram. Kon suñ jàngee ci lii rek, feet bi du yàpp bi. Yàlla mu ne moom yàpp bi amalu ko njëriñ, deret bi amalu ko njëriñ, kawar gi amalu ko njëriñ, béjjén amalu ko njëriñ. Li ko amal njëriñ mooy taqwallah, ragal Yàlla bi. Kon nañu jiital ragal Yàlla bi. Ñu bari dinañ jóg, duñ julli suba, duñ julli ba bés ba jot, ñu sol ñetti abdu yu foor, reyndi seen xar, koñ bi ñoo fay uppale xar. Kon su boobaa mbir ma du loolu, mbir ma julli moo ko jiitu. Waaw, inna salaata moom julli mooy ahsanul ibaadaat, mooy boppi yu rafet yépp. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk suma bopp, nañu defaraat mbir mi. Du am xaalis def ko rek. Dafa am benn jamono, benn waay joo xam ne dafa dëkk si dëkk ba aj Màkka demee jotee, mu dajale pour aji Màkka. Yàlla dogal mu dëkkandooram, mu ne doom ji: "Demal tàggul ma sa baay diw sàngam, ne ko dama waaj pour aji Màkka." Mu dem fekk gaay yi di lekk yàppa, mu dugal loxo, baay ji dàqa ko, baayam jooju ne ko: "Déedéet, doo si lekk." Mu mer, dellu si papaam, ne ko: "Papa, man de dama dem suma kër baay diw sàngam pour lekk, ñu dàqa ma." Baay ji mer ne ko: "Ay, yow ni ma mele yow, suma doom ñëw sa kër nga dàqa ko." Mu ne ko: "Góor gi, kaay ñu waxtaan. Man am na week maa ngi nii lekkuma. Li ñoo lekk nii ab médd la, te médd moom am na si comme dafa xaraam, waaye ñun dagan na si ñun ngir amuñ lu ñu lekk." Waa ji delluwaat ci këram, génne waajaayi màkkaam ba, ñëw ne waa ji: "Am, duma demati Màkka." Yépp ñu ngi wax rek ci intention. Mu ñëw jox ko waa ji, waa ji ñaanal ko. Mu tàggu ñam waroon a àndal ne leen: "Dem leen, duma mun a demati." Ba ñooñu jógee Màkka ñëw, mu leen a ndokkale. Gaa yi ne ko: "Bul ñu ndokkale, ñun gis nañ la Màkka." Mu ne leen: "Man dew ma Màkka." Ki ne ko: "Gis naa la Musdalifa." Ki ne: "Gis naa la, gis naa ko Arafat." Mu ne leen: "Man demuma Màkka." Waaye léegi bi mu am benn góor Yàlla boo xam ne moom aji woon na Màkka, si biir nelawam mu gënta daal gis ne amount of people ñi aji woon yépp, Yàlla nangul seen aj, waaye Yàlla ngeen nangul seen aj ci benn barke benn waay koo xam ne mu ngi dëkk si dëkk sàngam. Cheikh bi kilifa bu mag la woon. Mu ne mu génta, bi mu jógee Màkka, mu ne du dellu këram, dafay dem seeti kooku kan la, ki war a am daraja boobu noonu ba Yàlla nangu ajam, Yàlla nangu ajam ba nanguwaale aji ñëpp, moom la bëgg a xam. Mu dem ba foofu noonu si dëkk ba, waa ji defarkati dàll la woon, kob la, like, daf daan lifin daal, raba. Mu laajte turam, ñu ne ko mu ngi nii, ñu ko diw sàngama laa laajte. Mu ne man mii? Ñu ne ko waaw. Kilifa gi ñëw ne ko: "Man de dama bëggoon ñu waxtaan." Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Lan nga dee def?" Mu ne ko: "Man defuma dara." Mu ne ko: "Lan a tax Yàlla nangu sa aj ni?" Mu ne ko: "Man de li ma xalaat mooy am na dëkkandoor bu ma amoon, mu ñàkk bay lekk miida, ma waajoon pour aji Màkka te mënuma dem, ma jël suma wàccaayu Màkka bi jox ko ko." Sëriñ bi ne ko: "Kon macha Allah, barakallahu, li nga def noonu, am nga aj."
Ngir Yàlla an intention laa seet. Waaw, dem Màkka warut a nekk loo xam ne rek title la rek, wala rey xar nekk title, wala leneen loo xam ne rek danga koo def rek, def ko li wàcci la ay taala. Waaw, kon loola ñu tàmbali fa ne Yàlla waxaat na si Alxuraan tamit ne taxawanu alal birri wa taqwa wala taxawanu alal ismi wa xudwaan. Mu ne na ngeen dimbalante ci birru, mbaax ak ragal Yàlla. Dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci noon ak complot wante, yàqalante. Kon loola lu dangereux la, nañ ko bàyyi xel. Soo amee sa mbokk mu nekk ci loo xam ne du noonu, Yonent bi mu ne unsur axaaka zaliman aw mazluman, na nga dimbale sa mbokk bu dee dafa tooñ wala dañ ko tooñ. Ñu ne ko yaa Rasulullah, naka ñoo dimbalee ku tooñ? Mu ne danga ko téye si loxo, ne ko mbur, yow yaa tooñ. Kon dimbale nga kooku. Kon nañuy dimbalante ci ragal Yàlla. Mooy rek nañuy waxante wax ju rafet, di seddalante lu baax, di defalante lu baax. Ku mun a dimbale nit, na nga ko dimbale li wàcci la ay taala. Dimbalante te Yàlla tax, lu Yàlla sopp la. Ak taxawaay tamit mooy di dimbale nit ñi, di leen fàttali seeni diini, di leen wax ragal Yàlla, di leen fàttali ragal Yàlla, di jëf ak ñoom rafal Yàlla. Am na lu bari sax du jar nit ki di ko wax, dangay def nit ki di ko gis. Am na jàng bi gën ci jàng yi mooy by example. Kon maa ngi leen di fàttali, di fàttali suma bopp ne nañu ragal Yàlla ci suñu wax ak suñu jëf. Muhammad al Busiri wax na mu ne astaghfirullahi min xawlin bila amalin. Yal nañu Yàlla jéggal ci wax joo xam ne àndut ak jëf. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee nga ne eskay, waaye boo jëflante ñoom rek xeeb leen. Boo leen séenee ne eskay, ngir grand mbuba bi ñuy sol, xaftaan bi ñuy sol, waaye bul dëggaaleeg ñoom, soo dëggaalee ñoom rek xeeb leen. Yal nañu si Yàlla musal.
Amiin.
Kon yal nañu Yàlla defaral jikko yi. Suñu njaboot gi nañ ñoom, xale yi duñ ñu jooj, dañoo copy. Kon nañ bàyyi xel li ñu wax ak li ñuy jëf. Xale yi dañoo gis loolu di si copy. Kon lii yëpp ci gàttal, wax ji mun naa bañ a gudda, waaye daal li ma bëggoon rek mooy ñun waa North Carolina, baarakallahu, ñu baax a fi nekk, ñu ngi leen a gërëm di leen sant ci seen taxawaay. Taxawaay bi rafet na. Fii lu fi jot ñëpp dugal ci seen loxo, jàppalante te wàcci lay taala. Waaye loolu nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne nekkaaguñ ci, xam naa rek jamono xat, waaye bu féexee rek nañ gestuwante. Yàlla mu ne man nasara muminan min kurabi dunia nasarahu llahu min kurabil axira. Kon Yàlla mu ne, naka yonent bi mu ne képp koo xam ne dimbale nga jullit ci xat-xati àdduna, Yàlla dina la dimbale si xat-xati àdduna ak bu alaxira. Ci beneen masala, beneen wéra, naka wax ni men wax na ne fii dunia wal axira. Kon tamit man satara muminan fii dunia satarahu llahu fii dunia wal axira. Képp ku suturaal jaam ci àdduna, Yàlla dina la suturaal ci àdduna ak ci alaxira. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk suma bopp, nañuy dimbalante, di jàppalante. Ku nekk si xat-xat, nañ seet nu ñu ko mën a dimbalee. Te loolu bari na façon, not only rek ne dañoo génne xaalis jox ko, waaye sax déglu ko mu wax, nga defal ko waxam moom. Loolu sax mun naa ëpp doole xaalis. Suturaal jaam, ku ko def, Yàlla dina la suturaal ci àdduna ak àllaaxira. Kon nag ni ku nekk si ñun am nga ayib boo xam ne bëgguloo kenn ko ko wax. Kon maa ngi leen di fàttali, di fàttali suma bopp, ne ñu jaamu Yàlla te rafetal jaamu Yàlla bi. Every day nga nekk practice, because looy practice every day, Yàlla dina ko yokka. Yàlla wax na ko si Alquran tamit, mu ne araayta lazi yukazibu bi diin fa zalika lazi yad'ul yatim wala yahudu ala taamil miskin fa waylun lil musallin allazina hum salaatihim allazina hum wa yamna'una al maun. Mu ne araayta lazi, mu ne am na ñoo xam ne dañu weddi bés penca, ba pare yi tamit du ñu dimbale yatiim, ba pare dañu discourage kuy dimbale miskin. Am na ñoo xam ne duñ def, waaye jamono boo jógee di def rek ñu yàq sa xel. Waaw, li ngeen a def nii, li scam la, li scam la, ñii seen xaalis. Déedéet, soo mënta def rek noppil. Soo amut sa loo def, encourage nit ñi ñu def, ngir yow di nga am ci tiyaaba bi, ngir yow yaay encourage ci nit ñi pour ñu def ci lu baax. Ñun fii Raleigh am nañ fi lu ñu di welfare team. Barakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin, mu ngi reach out to the community. Képp koo xam ne dégg nga lii, ñu ngi laa oo na nga dugal sa loxo ci lii. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, lii lu Yàlla gërëm la, lu yonent bi gërëm la. Am na lu bari lu nit di sonn si jaamu Yàlla, joxe moo ko ëppa doole.
Te li wàcc laahi taala, dimbali nit ki si dignity, bul ko joxe ba pare ëllëg ngay koo weer. Joxal nit ki ba pare mu yëg ne yow danga ko bugga, danga ko fonka, waaye di ko jox danga ko am. Oh, yooyu Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Mu teg si mu ne toskare ñeel na ñi nga xam ne tamit jullikat yi. Fa waylu lil musallin. Ñu ne ah, Yàlla santaane julli ba pare nga ne julli ñeel na, toskare ñeel na jullikat yi. Mu ne waaw, ñi nga.